Di sant suñu boroom bi mu ñu defalee ñu teew ci jotaay bi, ci xew-xew bu màgg bi muy fàttaliku suñu maam, maam Borom Saam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla yokk leeram ca taas ñu ci ay barkeem. Jotaay bii nag bokk ci jotaay yi nga xam ne dañ koy waajale màggal gi. Te ku ne xam na ne maam Borom Saam lépp luñ koy defal xam-xam am na ci wàll. Moo tax mu doon jataayu xam-xam bu am solo, at mu jot ñu fonk ko lool, indi boroom xam-xam boo xam ne dana dolli, dana ñu fàttali, dana ñu soññ. Loolu lépp rek dafa bokk ci njariñ yi nga xam ne maam Borom Saam mi ngi nu koy jariñ, ndax nitu Yàlla moom daf lay jariñ bu fi nekkee, waaye boo ko gisut it njariñ lay day wëy ba saa taxaw. Jotaay bi nag niñ ko baaxee defe rek, dañ ciy tànn ab thème boo xam ne dañuy yaakaar ne dina yitteel jullit ñi, dina yitteel yoon wi, waaye dina yitteel réew mi yépp. Ñu tànn nag, ni ko sëñ Omar waxee, ñu di ko sant di ko nuyu, thème bu am solo muy lu ñuy tuddee ay défi. Thème ni mu ko waxee moom moo am solo, mooy yi dëkk yoon wi ca nekk ci biir. Loolu nag waxtaane ko day doon lu am solo, ndax nit moom lu ko ñor mu nekk ci waxtu wu nekk war nay jéem a xam la ko ca mën a gàllankoor, mu xam nam koy moytoo, ndax àdduna noonu la ko suñ boroom bindee. Waxtu wu nekk bu jamonoy dem day am yuy taxaw ci kanam askan wi, mu war a jàmmarloog moom ngir mën a jëm ca kanam. Waaw, ngir mën a jëm ca kanam. Boo xoolee nit Yàlla yi dañuy bàyyi xel lool liy gàllankoor nit di dox diggam ak mu àgg ci Yàlla. Moo tax dañuy bàyyi xel liy gàllankoor muy bakkanam ak seytaane ak àdduna ak bànneex. Waaye noonu ñu koy defee ci nit ki, yoon wi it yi nekk ci biir en tant que ab communauté di ko dëkk, loolu dafa mat di waxtaane, ndax mooy tax li fi jéego yi ñu war a dox jëm ci kanam ñu mën koo dox. Kon tomb boobu moom lañu Sëriñ Fàllu Buso Xasan mii war a jàngatal, feggoo ci ak Sëriñ Abo mu Sëñ Bachiru Moor. Jàpp naa ne présenté leen mënees na cee bañ a guddal lool, ndax dañoo bokk ci njaboot gi, doon ñoo xam ne xam nañ leen ci wàllu wii muy fàttali ak jàngale ak yare, ci lañuy yëngu. Sëñ Fàllu ku ne xam na ne sëñ Fàllu mu sëñ Asan Buso moom sëriñ Mbàkke Buso jiite daara ju mag joo xam ne ci daara yi Azhar yi, muy markas sëñ Mbàkke Buso bii nekk ci wetu gaaraasu daaru, doon ku ñu xam ci jotaay yu mel nii ci gëstoom ak yitteem. Kon moom moo ñuy defal waxtaan wi. Kon ni ma ko waxee, waxtaan wi da koo jëmale rek ci jëm yi dëkk yoon wi ci nekk ci biir, moo xam lu aju ci wàllu ay concept la, wala wàllu ni ñu organisé woo, ni ñu ko tabaxee, ni mu tëddee. Loolu lépp incha allahu buñ ko dégloo dinañ ci dégg loo xam ne dinañ ci mën a jariñu bu baax a baax. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ko tawfiq, defal ñu it ak dégg akuk topp akuk jariñoo. Kon bu noppee incha allahu sëriñ Abo dina ñëw indi moom it ni mu ko baaxoo defee benn jàngat wala benn commentaire boo xam ne dafay aju ci waxtaan wi. Bu noppee incha allahu ñu def synthèse, bu ko defee joxaat sëñ Omar Kane kàddu gi ñu àggale li des jotaay bi. Kon duñ def lu may jox sëñ Fàllu di ko ñaanal tawfiq. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bokki taalibe ak jullit yi fi teew, ñoo ngi tàmbalee kàddu yi ci nuyoo ak siyaar, jël sunu nuyoo yëpp dugal ko ci biir nuyoo docteur Serigne Sam Bousso, mu jot ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ni ñoo ci war a jot. Di ko sant moom mi ñu seqal jataay bi ci ni mu ko laytaaye, waaye di sant tam Serigne Abo mi nga xam ne ni moom lañ seqal jataay bi ak Serigne Omar Kane Balla Essa mi nga xam ne ni moo njëkk a ubbi. Ni ko Serigne Sam waxee nag, tomb bi mbokk yi tànnoon ne bu ñëwee nañ ci génne ay gis-gis, mooy murit gi ak li koy dëkk ci biiram. Du tomb bu am solo nag bu ñu delloo ci wàllum jàngat civilisation ak dundinu askan ak mbooloo yi. Li ëpp ci gëstukat yi dañoo gis ne civilisation boo gis wala système social wala mbooloo moo gis, la koy màbb li ci ëpp ci biir lay jóge, waaye lay jóge ci bitti moom day ñëw rek ngir mottali. Ñu ci joxe misaal ne la boo gisee tabax bu fettee ci biir, fu nekk fett te defaruñ ko, ngelaw lu tuuti mën na faa jaar upp ko rek, tabax ba daanu. Bu ko defee dañuy jàpp ni ngelaw li moo daane tabax, fekk na buñ ko bàyyi woon moom ci boppam ci narmeelu ci la jëm, ndax fekk na mu am ay yëg nekk ci biir yu baree bari yoo xam ne nii laajoon nañu defar ko te defaruñ ko. Civilisation bi nga xam jullit ñoo ko taxawaloon, ñu mën cee joxe ab tegtal, muy civilisation boo xam demoon na ba wër àdduna bépp, waaye ku nekk xam na ne ci mujj gi àggoon na foo xam ne nii ci ay yëngu-yëngu ci biir ak ñàkk a dalug biir ak yu xew ci biir yoo xam ne ni même tubaab yi colonialiste bu ñu ñëwutoon tam daf doon daanu. Bu ñu ko bàyyi woon moom kese tam ci jeex ci la jëmoon, ndax àggoon na foo xam ne nii mënatoon a taxaw ngir yëfi biir yu newoon ci biir. Ci murit gii ñu nekk itam, kilifa gu mag mas na koo jàngale ne li muy tiit du lay jóge ca bitti, waaye lim gën a tiit mooy liy yëngu ci biir te mën a indi ruurum biir. Ruurum biir nag mooy def yi nga xam moom la Sëñ Saam doon wax léegi, moo ëpp danger, moo ëpp jafe-jafe ci mbooloo mu manti doon. Moo tax mbooloo mu manti doon, li leen di dëkk ci seen biir, su fekkente ne rëdduñu xàll wu leer nàññ, jàngat ko jàngat gu tegu ci yoon ngir mën a jàmmarloog moom, boo sàgganee la leen di naqari ca mbooloo ma, loola leen dëkk seen biir moo leen koy teg. Kuy xool nag murit gi ci jamono ji ñu toll nii, su fekkee da nga am xel rek di seetlu, waxuma nag kuy dox ci baatin, waaye koo xam sa xelum bopp rek ngay yor di seetlu, da nga gis ne am na yu baree bari yoo xam ne nii mi ngi dëkk murit gi taxaw ci kanamam tey jóge ci sunu biir. La ko jur nag di ay yenn ci melokaan, ay comportement yoo xam ne nii lenn ci murit yi ñu ngi koy doxe seen biir. Mën naa jóge nag ci taalibe yi, mën naa jóge ci sëriñ si, muy ay melokaan yoo xam ne nii moo jur ay phénomène ak i melo yeneen xeeti nekkin yoo xam ne nii képp koo am nga fiiraange ci njàngaleem sëriñ bi doo ko rafetlu. Wax dëgg Yàlla, kàddu yiy jóg gën naa bari, pësteef bi gën naa wàññiku, wegeel gi tam gën naa wàññiku. Su fekkee bëgg nañoo tudd lu nekk nag, na mu tudd, wax ko tam leer. Moo tax nag mbooloo mu nekk buy dox dafay àgg ci ay diggante yoo xam ne nii dafay laaj mu taxaw nafaraat boppam, soppi li nga xam ne nii mën naa soppiku te soppiku jot na mu soppi ko. Am loo xam kenn du ko soppi, waaye dañ koy adapté ba mu mën a dëppoog mbooloo ma, ñu def loola. Am na loo xam dañ koy yeesal, fëgg ko, fëggaat ko, raxas ko ba mu set ngir mu gën a mën a dox. Xëy na yu mel noonu mooy tax ñi tànn thème yu mel nii di ci faral di jokkalante xalaat, waaye teg ko nag ci njàngat mu objectif, mooy njàngat mu tegu ci xelum kese, xam-xamu kese, wala boog gëstub kese, te lépp luy xeeti farfarloo ñu bañ ko caa fésal. Waaye daal lañ ci jublu mooy leeral dëgg gi ngir ñépp mën a jariñu. Xëy na ngir gën a mën a leeral yooyu nag, baat tomb bi ñu jox ñaari baat moo ko tënk. Am na baatu muridiya, am na baatu taxaddi, loolu baati arab la. Xëy na du ñàkk ñu leeral ci Tuuti. Suñ noppee nag séddale yi dëkk murit gi te nekk ci biiram. Am na yoo xam ne ni ci déggin yi la nekk, mi ngi suñu biir, ay déggin yoo xam ne nii ñàkk guñ ko ñàkk dégg léeg-léeg yi mën na noo jural jafe-jafe suñu biir. Am ci yoo xam ne ni ci wàllu nosiin ak doxalin ci lay dellu, am ci yoo xam ne ni nag mën naa laal ñaar yépp. Bu ko defee bu nekk danañ ci tudd ay tegtal, ay misaal. Suñ noppee nag, xëy na la ñuy tëjee jataay bi mooy liñ jàpp ne ñun bu nu ko defee ci liy ñëw ci sunu kanam, xëy na mën na noo gën a dàqal li nu weesu. Kon baatu murit danañ ci taxaw. Buñ ne murid ya mooy lan? Dañ naan murid ya de xeetu yarin la woo xam ne nii mi ngi sukkandiku ci defar yaramu nit ki ba mu mel ni mu war a mel, waaye itam defar ruuxam ba mu mel ni mu war a mel. Muy lenn ci ngiri tasawuf yi nga xam ne nii sëriñ bi radiyallahu anhu moo ko beesal, waaye nag mu wuuteeg ya ko jiitu woon. Xëy na ya ko jiitu woon daanañ defar ruux gi ba mu baax lool, waaye yaram wi daawuñ ci sonn lool. Moo tax lu bari lu ñu daan bëgg a def daawuñ ko mënal seen bopp. Sëñ bi nag kon lim indi mooy ku sóobu ci ngirum tasawuf koo xam ne nii sa yaram day mel na war a mel, nga mën koo jëfandikoo ni nga ko bëgg a jëfandikoo, waaye itam sa ruux mën a sell ba nga mën a àgg ci pays yu kawe. Moo tax murit gi comportement la wala boog melokaan la woo xam ne nii dafay feeñ ci dundiinu nit ki saa yoo ko gisee, muy melokaan yu rafet yoo xam ne kum ne ci yow, ku la gis daf lay xemmem. Xëy na melokaan yooyu moo tax mu gaaw a tasaaroo lool njàng mi, njàngale mi, te kenn propagande lu ko, waaye itam kenn warul di ko publicité. Xëy na kay ay mag yoo xam ne nii sëñ bi defaroon na bañ mel ni ñu war a mel, ñu samp ci ay barab, melokaan wañ mel mooy neex nit ñi ba ku leen gis bëgg a mel na ñoom. Bu ko defee nag, boo ñëwee ne leen kat man nii nga mel noonu laa bëgg a mel, ñu la kat boo ko bëggee mel nii ak nii ak nii mënta ñàkk. Moo tax ñu mag ñu baree bari seeni moroom yi mag ñoo leen xëcc ci façon boobu, indi leen ci biir njàngale mi. Njàngale mu tasaaroo ci yoon wu gaaw woowu nag waral na, mën naa waral ñu baree bari dugg ci te nam waroon a leere ci seen bopp du leere noona. Moo tax ñu baree bari dugg ci biir murit gi te terme bi dëgg-dëgg mën naa am leerul seen bopp. Ñenn ci ñoom nag di wër di ko firil seen bopp, seen prime bopp, te duñ dellu ci cosaani mbind yi. Foofu nag déggin wi ci baat bi wu juunu commencé cee am, ku nekk di ko firi kem na nga gise ak léeg-léegi sax na mu la neexe. Gis nañ ci ay firin yu baree bari, waaye buñ ci tuddee benn rek mu mën a yóbbaale yi ci des. Xëy na jamono ji du ñàkk ñuy dégg baatu Bàmba ji. Bàmba ji ñu koy wax di ko askanale yoonu murit, di ko tuddee noonu. Ñenn sax nga di ko bambisme wala bambiste, nga gis ñu koy commencé wax, muy loo xam ne am na danger bu mag a mag bu mën a jur ci biir woote sëriñ bi. Ndax woote bu mënti doon, buñ ko lënkalee jëmmi nit wala barab, dana tax ki nga xam ne nii xëy na gisut boppam ca nit kookee wala gisut boppam ca barab boobee, mën naa am mu jàpp ne kon woote boobu moom bokkut ci li ko yitteel. Moo tax sëñ bi, bi muy waxal boppam yoonu murid, daf ne ñetti was rek la am, wala boog ñetti tànk la am: mooy ngëm Yàlla gu tegu ci wéetal ko, te mooy tawxiid, waaye lislaam ju tegu ci jàng ba xam na ngay jëfandikoo sa lislaam, juróomi ponk yi, waaye itam rafetal gu tegu ci ngirum tasawuf ak nam ko waxe. Kon loolu mooy baat bi. Kon murit gi weesuwul lislaam ju set wicc joo xam ne nii dara kooju ko. Déggin woowu nag, ku nekk mën nga cee xool ak la ngay dégg léegi ci say wet ñu koy wax ci baatub murit di ko firee. Baat bi ñu ko booleel mooy baatub taxaddi. Baat bi baatub arab la, waaye bu ñu ko doon firi ci wolof rek dañuy wax mooy dëkk. Léeg-léegi mbër ni muy jëlee am ndëndëm teg ko ci kanam meneen moroomu mbërëm ne ko dama lay dëkk. Kon dëkk mooy lépp loo xam dafa taxaw sa kanam, fas yéenee jàmmarloog yow te wanu la lenn lu muy ragal ci yow. Moo tax ki lay dëkk ku nekk daf lay wax ne la fee nga jëm de mënoo faa àgg lu dul dangaa jëflanteeg man ba noppi.
Benn da nga lijjanti saw mbir ba noppi daal door a mën a àgg fa nga jëm. Kon kooko ma ngi lay dëkk. Tubaab yi biñ ñëwee Sénégal colonisé ñu, dañoo dëkk, ab dëkk lañu woon ci sëñ bi, dañoo dëkk sëñ bi. Mëntoon a ñàkk sëñ bi jàmmarloog ñoom ngir mission bi mu bëggoon a réaliser ci kaw suuf si mu mën koo réaliser. Défi la woon bu newoon ci kanamam. Jafe-jafe yi nga xam ne nii mbooloo moo dem da nga ko fay gis te mën a nekk gàllankoor bu fés boo xam ne nii mën naa jur ñàkk a dal ca biir mbooloo ma wala système boobee. Ba tey dañuy jàpp ne jafe-jafe yooyu luy dëkk mbooloo mi mënta ñàkk mu jëflanteeg moom. Moo tax dëkk wala défi dañ koy def ñaari xaaj. Am na défi yoo xam ne nii ci bitti lay jóge ñëw di dëkk mbooloo, am défi yoo xam ne nii ci biir lay jóge ba noppi di dëkk mbooloo mi. Bi ñu yitteel fii nag mooy bii jóge ci biir tey dëkk murit gi. Défi bii jóge sa biir nag moo gën a jafee jàmmaar lool ci doomu aadama, moo gën a jafee jàmmaar lool ci mbooloo mu manti doon, ndax dafay tegtale ne war ngaa nangoo def sa autocritique, te mooy nangoo xoolaat sa bopp, waaye itam nangoo jàmmarloog sa bopp, waaye itam mooy tegtal ne nga nangu ne man mii kat am na lu ne ci sama biir te war naa koo xoolaat ngir ma mën a jàll. Loolu nag ñi ko Yàlla may bariwuñ lool lool lool, waaye lu mënta ñàkk la ci nit ku nekk wala mbooloo mu nekk, fekkee ñi ngi dox bëgg a jëm ci kanam, mënta ñàkk léeg-léeg ñu nafaraat seen bopp, def seen autocritique, xool li mat a joyanti seen biir, ñu joyanti ko. Ay murit yu baree bari ñi ngi fi, boo doon waxtaan ak ñoom ne leen sëñ bi kat ñun gis nañ ne murit gi war nañoo ubbiku, am na yu bees yoo xam ne war nañoo xool nun koy adapté suñu biir, da ngay gis ne la ngay wax da leen di soof lool. Ñenn ñi sax dañ lay tontu ne la sëñ bi soxlawu dara, wala boog murit gi amul lu muy jëggaani fenn, sëñ bi am na lépp. Te moo ne day moom mi la koy wax, boo ko doon xool tàmbaleel ca mbaxana mam sol ba ci dàll yim sol, lépp daf koo jëggaani ba noppi ne la ñoom soxlaaluñ kenn. Kon nga gis ne loolu ñàkk a nangoo jàmmarloog sa bopp moo koy jural nit ki. Kon défi buñ ko waxee rek mooy li ñu dëkk suñu biir ten war a jàmmarloog moom nag ngir mën a àgg fa nu jëm, ngir mën a sàmm tam ndono li. Am na ci yoo xam ne nag dafay dellu ci déggin yi, concept yi niñ ko déggee, wala boog baat yi nga xam mooy tënk murit gi niñ ko déggee, léeg-léeg yi déggin wa dadul mel nam war a mel. Te ku nekk xam na ne nag baat yi niñ koy déggee mooy wommat melokaanu doomu aadama yi. Comportement yi nga gis ci nit ñëpp ay baat moo koy tënk. Fi mu ne àddina bi li koy yëngal ak di ko dalal lépp mën nga koo lim ci ay baat yoo xam ne ni du jéggi sa baaraami loxo yi. Waxal démocratie, waxal liberté, waxal droit nangam ak yooyu. Yooyu nag ku nekk déggin wa nga ca am mooy kon mooy wommat sa doxin ci kaw suuf. Moo tax déggin bu leerut dafay indi jaxasoo ci biir comportement yi. Buñ jëloon nag ñaar rek ci misaal, xëy na yeneen dañ ci ñëw. Murit gi déggin wi ñu ci am ak li ñuy wax bokkuk sëñ bi, yan déggin lañ ci am. Yooyu mooy ay défi yoo xam ne ni mi ngi ci sunu biir. Kon défi bi ñu jàpp ne mooy jóge suñu biir te di ñu dëkk, bi ci njëkk mooy ñun suñu bopp. Murit seen bopp mooy seen premier défi intérieur bi nga xam ne interne bi nga xam ne nii mi ngi dëkk murit gi. Ndax su fekkente ne yow da ngaa am pas-pas te li ngay fas xamoo ko na nga ko war a xamee, déggoo ko na nga ko war a déggee, leerul ci sa bopp na mu war a leer sa bopp, yow ci sa bopp gàllankoor ngay nekk ci luy tasaare njàngale moomee. Moo tax li fekk demuñ ba murit yépp xam murit li muy ak taalibe li muy tekki dëgg-dëgg, ndax koo wax mën la sëñ bi ak taalibe dong am solo, waaye boo ko noonu sëñ bi lan mooy ak taalibe, lam lay tont mën na laa bañ a dal sam xel. Dafay tegtale kon fas na loo xam ne nii xamul dëgg-dëgg la muy fas. Loolu nag ñàkkum ñàkk leer nag feeñ na ci ñaari tànk yu am solo yi mënta ñàkk ci murit gi.
Kan mooy ab sëriñ ak kan mooy ab taalibe? Loolu moom, buñ delloo ci mbindum sëñ bi, jarul ñu ciy guddal. Ku ci dellu da nga xam sëñ bi wan na la kan mooy ab sëriñ, waaye wan na la kan mooy ab taalibe. Waaye nag ñàkk gu ñàkk a dégg terme yooyu, mu ñàkk a leer suñu bopp, moo indi lu baree bari lu sosu. Te sëñ bi Omar doon ko junj léegi, nuru ne daa bokk ci yëf yi te bokkul ci yëf yi. Te léeg-léegi ña ko ciy dugal mën nañ leen tudde ay sëriñ, wala ñu tudde leen sax ay murit, léeg-léeg ñu dàkkante leen ne saadix lañ. Ñu dugal loo xam ne seen xalaati bopp la, seen gis-gis bopp, rabax ko ba mu rafet, ñu laaf ko ci mbir yi. Te loolu nag la nga ca mën a wax la ca gën a néew mooy ne dëppoowut ak njàngaleem sëñ bi. Kon nag kii di sëriñ, ku nekk xam na ne seen taxawaay ci biir yoonu murit kenn sikki sàkkuwu ko. Lu fi am solo, taalibe yi ak sëriñ si ñoo ko taxawal. Waaye nag lu ñu fiy jàmbat tam nag, taalibe yi ak sëriñ si ñoo ko dugal ci biir njàngaleem. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, gis nañ ci ab dénkaaneem fu mu dénkaane woon ne dénk sëriñ si, dénk taalibe yi, dénk sëriñ si ne leen bu leen nax taalibe yi, waaye dénk taalibe yi ne leen bu leen nax sëriñ si. Mel ne dañ koo laaj sëriñ wala boog taalibe nu muy naxee sëriñ, wala sëriñ nu muy naxee taalibe. Mu ne sëriñ ni muy naxee taalibe mooy ki ñëw ne yow laa doxale sama diggante ak sëñ bi, nga gis ci moom lu ëpp ab taalibe. Moo tax nit ki bu xasee nekk taalibe, situation bu mu mënti nekk nag, moo xam daraja ju mu mënti am, bu digal ko jotee war nga koo digal, bu jubbanti jotee war nga koo jubbanti. Loolu nag nu gis jamono ji benn benn yoo xam ne nii xëy na seen wàccuwaay ci àdduna wala seen wàccuwaay ci yenn fànn yi tax nañu lu baree bari ña ngi koy def te ñu waroon leen a jubbanti te kenn du leen jubbanti. Taalibe bi mel noonu nag, sëñ bi dafa wax ne sëñ ba ma ngi koy nax. Ñu ne ko nag kon taalibe moom nu muy naxeb sëriñam? Mu ne taalibe ni muy naxeb sëriñam mooy mu gis ci moom lu ëpp ku koy teg ci yoon di ko jubbanti. Moo tax sëriñ dëgg-dëgg mooy mursid. Moo tax sëñ bi waxoon ko ci beneen façon ne mooy njàccaar luy wommat njàccaar. Kon nga gis ne ñaari baat yooyu, ñàkk guñ koy ñàkk a dégg léeg-léeg mu lekk leer suñu bopp, jur na lu baree bari. Moom it kon day mel ne di ko leeral mënta ñàkk ngir mën a sàmm lii di ndono li. Beneen bi feeñ ci déggéen itam, buñ ko tënkee, mooy li ñu tuddee bokk ak sëñ bi ak bokkoo ak sëñ bi. Moom it muy baat yi nga xam ne nii ñu baree bari ci murit yi mënta leer ci seen bopp. Jamono jii ñu ñëpp xam nañ ak bokk san solo la am, waaye gis nañ ne woote yiy gën di jóg ci jamono ji di théoriser wane ne sëñ bi amul mbokk yaatu na lool. Loolu nag mën nañ koo delloo ci sabab yu baree bari. Mën naa nekk ki koy wax pëstéefam ci sëñ bi moo kawe ba mënta gis ne sëñ bi mën naa am ku muy bokkal. Waaye nag am na ku koy wax koo xam ne nii moom yëfi boppam dong moo tax mu di ko wax. Waaye nag ñaar yépp mi ngi juddoo ci ñun ñëpp, wala boog li ëpp ci murid yi, gis-gis biñ am ci sëñ bi wane ne sëñ bi du doom aadama, génne ko ci kaadaru ak nite. Te moo ne jàpp nañ ne day jàpp ne sëñ bi nit la ne ñun, waaye nag réaliser na loo xam ne nii nit waru koo mën a réaliser ci condition yi mu ko réaliser. Bu ñu amoon gis-gis boobu ci la réaliser, maanaam li sëñ bi liggéey boobaa ci lay gën a fese ci sunu kanam. Waaye nag soo ko xasee def muy Yàlla, wala nga génne ko ci cadre doomu aadama, boobaa nattukaay yi ñu yor ñun di ci natt, dootoo ko ci mën a natt. Moo tax kon gis ne sëñ bi doomu aadama la, waaye def na loo xam ne ni doomu aadama yu baree bari lott nañ ci, wala boog lott nañ ci def ko, day am solo. Moo tax kon sëñ bi buñ ko xoolee ci wàllum njàngale ak méthode ak maanaam aw yoon, aw doxalin, mën na noo jàpp ne amul mbokk ci wàllu deret, waaye nag am na mbokk ci wàllu ruux, te mooy ñim bokkal pas-pas bi, wala boog ñi ko fekk si ci pas-pas bi. Suñu jàppee nag ne moom nit la ne ñun, boobaa dañuy nangu ne kon am na wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen. Boobaa mënta ñàkk mu am ay bokk ci wàllu deret. Te loolu nag sëñ bi moo ko nangul boppam ci ay mbindi boppam yoo xam boo fa demee da nga gis Muy ñaanal ay wajuram, di leen yéene aw yiw, di jaar ci seeni tur. Wajal buruuriya li walidayya waasila ilayhima xayra buurin xaasila, ak yeneen yu baree bari yoo xam ne nii am na sax xasida gu spécial goo xam ne nii sëñ bi mi ngi ko tënk rek ci ñaari wayjuram. Kon moom teel naa xam ne am na ñaari wayjur. Ñaari wayjur nag ku xas am mënatoo ñàkk mbokk. Kon kay li leerul mooy lan? Kon déggin wi leerul mooy xissa bi siiw te ñun ñëpp ñu koy nettali, te mooy ne sëñ bi amul mbokk. Loolu ma laaj aw déggin wu xóot, aw déggin wu sew, ndax ku nekk nangu na ne may yi sunu borom tëbb Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom bokk ak moom rek du tax nga jot ci. Moo tax def naa xissa bi sax lay daan sëñ bi neen li fi nekk, li fi nekk nag bokkut ak moom, li fi nekk bokkut ak jëmm ji. Kon may yooyu sunu borom may kenn mënu caa jot ndax rek dangaa bokk ak moom ci wàllu deret. Moo tax kon bokk ak sëñ bi loo jege-jege te duggoo ci pas-pas bi muy woote, yow yaay aji jege ji sori. Waaye nag loo ko sori sori ci wàllu deret te ñëw dugg ci pas-pas bi, yow yaay aji sori ji ko jege. Loolu nag cëslaay la bu ñu xam bu leer naññ ci mbooleem pas-pas yi. Lislaam génnu ci, benn pas-pas génnu ci. Boo demee ci lislaam da ngay gis ñu lay nettali xissa yu mel noonu. Jëlal xissa bu mel ne xissatu Nuux, ab yonent la. Nuux doomam la jox, alxuraan nangu na ne doomam la, waaye ba mu wuuteeg moom pas-pas daf ko ne bokkul ci sa ñoñ. Ñun ñu baree bari ci sëriñ si bu ñuy wax sama waa kër, ñañ bokkal ndey ak baay taxul ñuy wax. Kon Nuux loolu ak suñu borom wax ne ko kii kat sa doom la, waaye nag bokkul ci yow ndax bokku leen pas-pas. Ibrahima alayhi salaam, alxuraan nettali na ko ba mu demee di jéggalul baayam bi ko jur, ba mu demee ba gis ne mook baayam bokkuñu pas-pas, da caa dindiku raxasu ba set ca wicc, nangootu ko def. Alxuraan jàngal nañu tam ne yéefar akub jullit mënuñoo séq ak bëggante ak cofeel akub xaritoo. Kon dàq mbokku sëñ bi ci wàllu googu bokkut ak nga dàq ak mbokkam ci wàllu deret. Moo tax ki bokk ak sëñ bi ci wàllu deret ba noppi ñëw nag bokk ak moom ci wàllu ruux, kooko daa gañe ñaari mbir. Gañee na ki nga xam ne nii moom xëy na bokk na ak sëñ bi ci wàllu ruux, waaye mën naa am sore nañ ci wàllu deret. Kon xissa boobu déggin wu xóot la laaj. Xëy na léeg dañ koy sànni noonu rek, ñenn ñi jël ko, mu mën a jur lu baree bari nag. Xissa la boo xam ne nii nag, wala boog nett débat la boo xam ne nag, bu nu ko ubbee te puus ko nag, am na foo xam ne nii bu fa àggee dana remettre en cause, dana yëngal ay cëslaay yu sax yoo xam ne ni ñun murid yëpp nangu nañ ko. Waaye nag bis bu ñu poussé ne kon yëf yi nag du deret, bu am na foo xam ne ni bu fa àggee cëslaay yooyee mën naa yëngutu. Am na foo xam bu fa àggee tam mën naa dem ba créer courant, mooy beneen gisin buy sosu di woote leneen, te boobaa dana am cëslaay lu mu koy mën a teg. Te ku nekk xam ne ne courant nag mbooloo mu dugg du liggéeyal lay tax mbooloo ma nekk benn. Moo tax jàpp ne kon sëñ bi am na mbokk ci wàllu deret, am na mbokk ci wàllu ruux, déggin la woo xam war nañ cee gën a xalaat. Te nag mooy force yoonu murit. Dañuy nettali Seex Mamadou Fadal mas naa toogub jataayam, am mbokk mu ne mbooloo de mooy doole. Mu ne ko na fekk mu nekk mbooloo mu ànd. Mbooloo balay nekk doole day fekk mbooloo mu ànd. Moo tax réalisation bi sëñ bi njëkk a réalisé ci dundam mooy réussir gi mu réussir ci loo xam ne nii ña ko jiitu woon te am ay woote yu rëy lottoon nañ ca. Te mooy li ñuy faral di netti laa karaamata li nabiyin, wala boog nañ koy waxe, mooy ne nit ci biiri bokkam mënu faa feeñal ngëneelam yu wér a wér la ko Yàlla may. Moo tax sëñ bi kon fi ko sunu borom njëkk a defale xéewal mooy ne bi mu wootee ay mbokkam ñoo ko njëkk a topp, jaayanteeg moom, waaye nag taxaw ci wetam taxawaay bu wér a wér. Ba ci nag situation yi gën a critique, bokk yi dañoo taxawoon ci wetam. Te mën naa am sax bokk na ci la tax sunu boroom joxoon na ko, waaye nag Mën naa yokk wegeel, ndax buñ gisee, xoolee, gis ci sa gannaaw say mbokk ñu baree bari, lu baree bari duñ ko ñemee xalaat ci yow. Te ku nekk xam ne nag ci bokk yooyu njëkk a topp sëñ bi, muy élite bu am solo, muy tànneef yu am solo, ci la njàngale mi tàmbali tasaaroo. Yeneen mbooloo gis ko nag di dagg def ay groupe di ci ñëw. Waaye itam biñ ñëwee itam, sëñ bi daf leen a organiser, teg leen ci système bu sévère, strict, boo xam ne nii da koo def ci forme pyramide. Forme pyramide, xëy na dañ ci dellusiwaat, mooy xeetu néegu ñax yi ñuy gis ci kër sëriñ si. Noonu mu mel ci la sëñ bi tabax yoonu murit. Kon mu def ko ci forme boobu ba noppi nag orienté leen ci ñiy bokk ci wàllu deret ak bokk ci wàllu ruux, ñu mën a jàppalante, mën a mottalante ngir mën a am seen autosuffisance. Te loolu dong nag mooy garantie bi nga xam ne ni moo tax ab woote mën a àgg. Moo tax dundal gi mu doon dundal mbokk gi ci ñaari xaaj yépp, muy mbokk ruux gi ak mbokk deret gi, moo doon l'essentiel, wala boog moo doon dëgg-dëggi njàngaleem sëñ. Kon boole na leen ci façon boo xam ne nii bu yéeme la, boo xam waris na cee mën di joxe exemple ci ni ñuy boolee mbooloo. Moo tax daañ nettali nettali boo xam ñëw na ci façon yu bari, te nettali nag bu ñëwee ci façon yu bari te wuute newu ca, mën na noo jàppale nettali booba wér na. Mooy nettali bi amoon ca Njaarim te ñu wax ne sëñ bi dafa dajale woon bokki ak bokki taalibe ak bokki deret yi, waxtaan ak ñoom ne: bokki taalibe yi, moytu leen ma ci sama, na ngeen ma dim, wala bokk moytu leen sama mbokk yi, ndax ñoom man lañ am. Wëlbatiku wax mbokki deret yi ne leen: na ngeen ma bàyyi xel sama taalibe yi, ndax ñoom man laa am. Kon nag ki nga xam ne ni dafa boole ñaar yépp, moom moo gañe. Kon nag loolu moo juróon tey ku nekk ci biir bokk yooyu liñ doon wuute lépp doon xoolante bëtu wormaalante, ku nekk jox estime wala boog natt sa moroom, jox ko wàccuwaay bi mu yellool ci yow. Beneen xisaa ngi ni boo xam ne siiw na diggante Sëñ Mouhamadul Moustapha, boobu mooy xalifa, ak Sëñ Daam Abdourahman Lo ak Sëriñ Mbàkke Buso. Loolu di tegtal ci cër boo xam ne nii bokk gi sëñ bi nosoon na ko bañ doon joxante cër bu mat sëkk. Wax nañu bis dañoo dem ci barab yi, am ku ñuy taxaw, Sëñ Modou Moustapha ñëw indi otoom, Sëñ Daam Abdourahman Lo ak Sëñ Mbàkke Buso ñëw nañ waaye yoruñu oto. Bi ñu jullee ba noppi, Sëñ Modou Moustapha dox ak tànkam di ñibbi Daaru Xuddoos wala këram, daal ne sëfoor bi: demal yóbbu Sëñ Daam Abdourahman Lo ak Sëñ Mbàkke Buso. Wax nañu bi mu ñëwee Sëñ Daam Abdourahman ne ko: sëñ bi dafa wax ma yóbbu la, bu ma demee yóbbu si noppee yóbbu Sëñ Mbàkke. Nee na Sëñ Daam daf ko ne: demal yóbbu Sëñ Mbàkke ba noppi, ndax moo ma gën a jege sëñ bi ci mbokk. Nee na bi mu ñëwee wax ko Sëñ Mbàkke, Sëñ Mbàkke ne ko: demal yóbbu Sëñ Daam ba noppi, ndax moo ma mag ci sëñ bi. Loolu mooy li nga xam ne nii moo amoon démb ak barki démb: wormaalente gu mat sëkk, joxante cër bu mat sëkk. Kon nag bu ñu demee ba gis ne ay soppaxndiku dugg na ci biir, kon am na défi bu ñuy dëkk ci wàllu googu. Te mooy ne ci biir bokk googu am na lu ci dugg ba tax muy far nag di feeñ ci biir bokku taalibe gi. Loolu nag bu amee, ku nekk gis-gis ba nga doon gis sa moroom tàmbuli di soppi. Loolu nag kon dafay laaj ñu def taxaw taxaw seetlu bu mat sëkk, njëkk nag taxaw seetlu di weesu. Am na beneen boo xam day lënkaloog boobu, mooy li ñuy wax nawloonte ci biiru jëflante. Moom it di defi yi nga xam ne ni ci sunu biir lay jóge te duñu dëkk. Ndax ku nekk xam na ne diggante kilifa ak ñamu yilif bokk na ca lay tegtale ne wormaalente nañ ci seen biir, mooy ñu nawloonte. Nawloonte bu ñu ko waxee nag bokkut ak moroom, moroom ak nawle bokkuñ. Sëriñ ak taalibe duñ ay moroom, waaye ay nawle lañ. Way jur ak doom duñ ay moroom, waaye ay nawle lañ. Nawlante googu nag, bàyyi daf koo war di gis ci doom, waaye itam sëriñ di ko gis ci taalibe, taalibe di ko gis ci sëriñ. Loolu lislaam daf koo jàngale ci façon yu baree bari. Xisa bi ñuy nettali ne ci yonent bi salaam, ci yonent bi ne dañoo masa ne ci tukki, ñu amum xar daal koy defar, fas ko yéenee jëfandikoo. Am ku daal di jóg ne: man de maay féetewoo lewetal gi.
Am ku ne maay fees, am ku ne maay togg, ba mu des war wàllu mat, yonente bi ne man maay taxani. Am ñu ko ne déet, yow kay mën ngaa toog ñu dem taxani la. Mu ne leen déedéet, ndax damay bañ a ràññiku ci seen biir, damay bañ wane ak ñàkk a nawloo ci seen biir, wala boog nam ko waxe gën koo fësal. Donte wax jooju léeg-léeg ñu sikki sàkk ci, waaye buñ ko booleeg beneen xissa bi nettali ne ci kaa bi la ko dole woon, aw dàllam dagg, mu sëgg bëgg koo defar, am ku fëx ci saxaaba yi ne ko indi ma defaral la ko, mu ne ko déedéet, loolu asara lay doon, mooy nga gis sa bopp, te moom bëggut a gis boppam ci biir mbooloo mi. Kon loolu lu siiw la ci biir lislaam. Abu Bakr Sadiq ku ne xam na ne biñ ko falee muy xalifa njëkk a wuutu yonente bi, bokk na ci la mu waxoon ne gënuma leen, ëpp ma leenum xel, kon nag kenn laa ci yéen rek, su ma juumee na ngeen ma jubbanti, su ma tegee ci yoon na ngeen ma jàppale. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci Masaalikul Jinaan mu ne wa kullu man ra'ayta yastaxlil abid, wala na mu ko waxee, minal masaayix fa daxu yaa murid. Képp koo dem mu dib sëriñ mu fës la yéene wan boppam wala ne la xeeb la lool, sëñ bi kat lam ca tax mooy fa daxu yaa murid, bàyyi ko fa. Loolu sëñ bi wax, sëñ bi la, du suñuy wax. Moo tax nit ñi Yàlla bindeek mbaax ñëpp nangu nañoo woyofal seen bopp lool, waaye nag nanguwuñ ku leen doyadal. Nit du nangu ku ko doyadal wala nga di ko xool bët maa la féete kaw. Moo tax ci xissa yi ñu nettali sëñ bi bari na lool nag, waaye man gisaguma ci xissa bu ñuy nettali fuñ ne sëñ bi diw ba mu defee nangam, dóor yim ko dóor, wala daf koo jéng, wala daal daf koo doyadal ci tënk. Loolu moom déggaguñ ko ci nettali. Te wax nañu Cheikh Mamadou Moustapha kat daana wax ne nit ñëpp mën nga leen a sol ci menn mbedd, waaye nag mbeddum teraanga lay doon. Day ñett ne Cheikh Amadou Fall loolu sax ne dañ ko dégg ci, dañ koy dégg ci ay discours mu koy wax, mu ne man kat damaa xeebu lool, damaa bëgg taalibe yi ngeen ñëw mottali ma, damaa matul, damaa bëgg ngeen mottali ma. Kon gis-gis boobu moo amoon démb ak bërki démb diggante kilifa ak ñamu yilif, ku nekk di ca xool sa morom sa bët boobu. Loolu bu ñu demee ba gis ne am na yu ci commencé dugg, moom it dañuy jàpp ne ci défi yi nga xam def ni dëkk ci la bokk. Kon yooyu yenn la ci nga xam ne ni ay déggin moo koy indi. Ban déggin lañu war a am ci murid gi dëgg-dëgg, ban déggin lañu war a am ci sëriñ akub taalibe, waaye itam wan déggin lañu war a am ci bokkuk sëñ bi, waaye itam wan déggin lañu war a am ci relation bi am diggante ab sëriñ ak ñamu yilif. Loolu defe naa bu leeree moom itam lu baree bari ci défi yooyu mën naa saafara. Am ci défi yoo xam nag ci wàllu nosin ci lay ñëw, moo di ne nos mbir buñ ko waxee rek mooy yëngu-yëngu yi ñuy def yépp te fiñ dox jëm di ko laaj naka lañ koy nose, toftale ko, def koy catégorie ba ku nekk lu nekk ñu mën koo wéer ci kenn ne ko caay cay responsable. Boo ko doon wax da nga leen mel organigramme rek, maanaam lu ñuy séddalee yëf yi ba ku nekk xam ne lii moom mooy koy méngoo. Ci misaal ñu ne la soo demoon ci barabub jàngukaay da nga fa fekk kenn ci bopp bi, mën nañ ko tudd directeur ci misaal, wala kañ toftal ci moom, mën nga faa fekk secrétaire, ak noonu ba ñëw nag ci mbooloo mi nga xam ñooy bokk di yëngu ca barab boobee. Ku nekk xam nga fa ngay tàmbalee ak fa ngay yem. Boo ñëwee ci njàngale mi itam da nga fi fekk ab sëriñ ak ku ñuy tudde jëwriñ ak mbooloom taalibe yi ci gannaaw. Moo tax danoo mënta xalaat mbooloo moo xam ne nii ñëppay def lépp, mooma mbooloo dox ga dana jafe. Moo tax séddale mission yi mooy daytalu nosu ci njàngale mu mënti doon, lu mënta ñàkk la nag. Moo tax ci biir njàngale moom, ci biir nosu googu, mën nañ cee dugal yeneen pàcc, muy nu ñuy nose kàddu gi, nu ñuy séddalee rôle yi, taxawaay yi, nu ñuy coordonner effort yi, man-man yi, nu ñu koy boolee, naka la ñuy tegee suñuy priorité, maanaam lii mooy jiitu, lii topp ci. Lu ci nekk xëy na dañ ciy cof tuuti. Bu dee ci wàllu kàddu, dañuy gis ne force boo gis bi gën a kawe ci mbooloo mooy seen kàddu gu nekk benn. Mbooloo bu mënti doon, li fekk seen kàddoo ngi nekk benn, jax-jaxal mbooloo moomee dana jafe. Kàddu gi ngir mu nekk benn nag mooy muy jóge ci kaw di wàcc ci base bi. Xëy na loolu mooy sirru secret bi newoon ci gannaaw sëñ bi, li ma waxoon léegi ne Nim nose njàngale mi mooy nosiinu néegu ñax. Néegu ñax nag, kërug murit wala boog këru murit yu bare bari, boo fa demee da nga ko fekk. Waaye noonu mu mel, njàngale mi noonu la mel. Mooy suuf gi day yaatu, waaye loo gën di jëm ci kaw muy gën di sew. Boo demee ba ci kaw nag, benn puj rek nga fay fekk, wala boog ñun li ñu xam néegu ñax benn puj lay am. Moo tax yoonu sëñ bi benn sëriñ lay am. Bi fi sëñ bi nekkee ci àdduna bi, moo doon sëriñ bi, ñi ci des ay jëwriñ lañ ciy doon. Balgandi ak yu mel noonu ñooy jëwriñ yi. Waaye ku nekk xam ne nag néegu ñax fi ne boo fa jëlee puj bi rek néeg bi tas. Puj bi ne ci kaw noonu moo tënk néeg bi yëpp, boo ko fay yëggal rek néeg bi di tas. Moo tax yoonu murit ak jamono ju nekk benn sëriñ lay am. Moo tax bi fi sëñ bi nekkee moo ko nekkoon, bi mu fi jógee ku fi nekkal sëñ bi yow yaay nekk puj bi, yaay nekk sëriñ bi, ñi ci des nekk say jëwriñ. Fu sëñ bi def liggéey bi tam ci kër yi itam noonu la ko fa nose. Kër gu nekk kenn la fa jiital, ñeneen ñi topp ci moom. Nosin woowu nosin wu kii la, wu am solo la ci ni sëñ bi nose woon mbir mi. Moo tax sëñ bi kon moo doon sëriñ, waaye nag li mu doon nekk nekk ci bopp bi tam teewul léeg-léeg am na dogal yoo xam balaa ko masaan jël dana ci diis ak lenn ci jëwriñ yi. Loolu tam amoon solo lool. Gannaaw bu mu fi jógee itam ñu sos xilaafa gi, te ku nekk xam ne ne xilaafa gi sëñ bi bàyyiwu ko fi, waaye dañ koo sos comme niñ sose xilaafa ak yonente bi. Waaye bañ ko soseet, Cheikh Mamadou Moussa mi ko njëkk a nekk moom it ku nekk xam noonu la doon doxe, waaye am na ñu mu doon diisool ci mbir moom. Kon loolu bokkoon na ci li taxoon kàddu gi mën a nekk benn, di déparé ci puj bi, topp balgand yi wàcc ñëw ci baas bi ñu koy defee. Noonu la yoon wi doon doxe. Xëy na kon bu ñemee nag ba gis ne bari na kàddu yi commencé jóg, loola am na lu koy sabab. Xëy na jotaay bi duñu may ñu mën cee dikk ci lu gën a yaatu. Moo tax ñu gis ne kon ka nga xam démb ak bërki démb taxawaay moo doon dégg ak topp, ñu bari ci ñoom léegi dañuy mel ne dañoo am kàddu di ko yëkkati. Loolu nag lim jural yoon wi mooy kàddu yu bari bu jógee day tax wegeel gi ñu amoon ak xëyba bi, mooy raglu gi, mën naa dem ba wàññi ko. Mooy war nga gis léegi nit di jël kàddu di jëfandikoo ci diggam ak sëñ bi ay kàddu yoo xam ne nii démb ak bërki démb kenn ñemewu ko woon. Xëy na nag li am relation ak loolu, xam naa ñu gën a tënk li am relation ak loolu. Bu ñu ko tënkee mooy discours bi. Discours bi nga xam ne nii moom la murit gi am ci jamono yi. Ñu gis ne biir discours boobu li laal ci kàddu gi daf ciy feeñ. Am na défi yu baree bari yoo xam ne mi ngi ci biir discours boobu. Ñu mën koo xool nag ci jëmmi discours bi ci boppam ak ñi nga xam ne ni ñooy porter discours boobu. Bu ñëwee ci li nga xam mooy aju ci discours bi ci boppam, mën nañ cee tënk léeg-léegi message, lettre bi ñu yor wala boog message bi ñu yor war koo jàllale ci nit ñi, léeg-léeg du leer lool. Dëgg-dëgg discours bi ñu yor ñun, ban message la bëgg a jàllale ci ñeneen ñi, naka lañ bëgg a présenter sëñ bi, ci ban dimension lañ koy présenter. Orateur yu baree bari boo leen dégloo ba noppi, liñ lay bàyyee ci ay laaj mooy ëpp lañ lay leeral ci ay mbir. Loolu nag xëy na la ko waral mooy ñi koy def bari nañ, te ñëpp ci ñoom formation bi ñu war a am ci wàllu xam-xam ak yooyu mën naa am mu des. Beneen bi aju ci discours bi mooy gën a bàyyi xel sentiment yi te bañ a wax ak xel yi. Loolu itam da ciy fës lool. Mooy discours boo xam day tënku rek ci ay xisas ak i xar baax yu baree bare, jàllal la ko ba mu jàll, te ku nekk xam ne loolu sentiment lay waxal, waaye waxut akum xel. Moo tax xel nag, loolu nag mën na am njariñ ci yenn barab yi, waaye nag nekkul discours boo xam ne nii mën naa jàll ci jamono ñu nekk ak saa su nekk. Kon bari na yu ne ci aju ci discours bi, mën nañ cee jël ñaar yooyu comme misaal. Boo ñëwee nag ci jëmmi orateur bi, ki koy def ci boppam, kan mooy joxe discours sàngam ci waxtu sàngam? Ndax ku nekk nangu na ne contexte bi ñuy dund day feeñ ci discours bi. Contexte bu nekk ak discours ba mu laaj. Bu fekkee lu ñuy tontu la, am na ku ko mane. Bu fekkee ndigal la lu ñuy joxe, am na ku ko mane. Bu fekkee lu ñu war a ñaawlu la, am na ku ko man. Su fekkee lu ñu war a leeral la, am na ku ko man. Ay nag Loolu léeg-léeg nga gis kuñ jox loo xam ne nii xëy na mënoon naa am lum gën a man ci lool. Bokk lañ ci seetlu tam te muy ñëw ci ku koy def te mooy léeg-léegi dañ ko dul waajal. Ndax néewaana nga gis ku ciy bind, ñëpp dañuy jóoru, maanaam dañuy irtijaal, dañuy jóoru noonu rek, duñu ko waajal. Moo tax léeg-léeg sax nga ciy dégg yu xaw a xorom yoo xam day wàññi valeur discours. Da nga gis léeg-léeg kuñ jox kàddu ci biir mbooloo, la muy tàmbalee mooy ne man de xawma lu may wax sax ndax yëf yi damaa bett. Wala nga dégg mu ne man de fii ooma fi kàddu gu ma war a yëkkati, moom kon daa war a noppi. Su ko wóoree ne moom maanaam amul, xamul lu muy wax wala amu fi kàddu, moom daa war a noppi. Loolu boo ko waxee yaa ngi wàññi valeur discours bi, donte sax xëy na waxin la, waaye dafay wàññi valeur discours bi. Léeg-léeg mu gis kuy def discours ba noppi bëgg a wane ne man xawma li xew ci àdduna bi, wane ak réer gu mat sëkk. Loolu tam boo ko defee ki lay déglu discours bi na mu waroon a bàyyi jeexit du ko jeexit. Boo ci yokkee nag lii ñu tudde jottalikat, jottali nga xam ne bari na lu ñuy laam-laamee ci discours te aji jottali ji moo koy waral. Ndax léeg-léeg gis koo xam day jottali ba pare li sëñ bay wax sax moom xamu ci lu bari. Léeg-léeg sëñ bi wax lii mu wax lale, moo tax nga gis ñu génn ne sëñ bi kat waxul loolu, ka doon jot lii moo wax lii. Loolu tam dañ koy seetlu ci discours bi. La ci ëpp solo nag ñun, li ci ëpp solo mooy léeg-léegi discours bi, li ñuy wax ci discours bi day wuuteeg li ñuy pratiquer, day wuuteeg ni ñuy doxale. Bari na koy gis muy soññ nit ñi, de leen joxe nangam nangam, soññ yooyu ba noppi wan ñu gannaaw, bàyyi ci alal loo xam kenn mënu koo lim, loo xam ni sax maanaam xëy na mën naa am soxlaatu ko, ba noppi bàyyi ko. Loolu boo ko defee tey ki doon déglu sa discours ba noppi gis sa gannaaw, am na lu muy bàyyi ci moom. Loolu nag yaatu na lu baree bari. Wax nit ñi dëddu leen àdduna ba noppi di dund luxe bu mat sëkk. Loolu tam wax dëgg Yàlla ku koy jàngale, boo koy jàngal borom xel, léeg-léegi mu am lu mu ci gis. Kon loolu xëy na yenn la ci. Am na ci leen loo xam tam mooy ni ñuy séddalee rôle yi. Loolu xëy na moom mën naa gën a leer, ndax lu nekkit da ngay am kuñ ko jox mu di ko def, ndax mbooloo ñëpp duñ def lépp. Waaye léeg-léeg nga dem ci barab kër sëriñ, fekk ñëpp laxasaayu ba dëgër, waaye koo ci laaj dara mu la ah man kër sëriñ laajal diw. Kon moom laxasaay gi waris na ko xool. Kon rôle yi ñu séddale, ku nekk ñu xam ne lii diw moo yor lii, kii moo yor lii. Loolu defe naa ne ci nosin gi ci la bokk. Sulamiya bi mooy hiérarchie bi nga xam ne ni murid gi amoon na ko démb ak bërki démb, lu ñu war a gën a dundalaat la. Mooy léegi jëwriñ yu baree bari ci gox yi, seen doole demeetul nam waroon, nam demee woon démb ak bërki démb, ndax mbooloo ma dañ leen fay romb ñëw yeew seen bopp directement ci ki fi nekkal sëñ bi. Loolu itam danay jur lu baree bari, dana néewal doole jëwriñ ji, waaye itam dana tax raj-rajloo bay am ca kër sëñ ba, dootoo fa mën a wax sa soxla sax ca na nga ko bëggee. Te ñu baree bari romb nañ seen jëwriñ def lu mel noonu. Te loolu bu ñu delloo ci histoire am nañ, xëy na dañ koy tënk fa, waaye am na yu baree bari yu ko mën a layal. Xëy na la ci des mooy ni ñu mën a fexee ba coordonner effort yi ak man-man yi. Loolu defe naa jërul guddal lool. Beneen a ngi nii boo xam ne nii xëy na mooy lan mooy priorité, fan lan war a tàmbalee ak lan lañ war a njëkkee ak lan moo ci war a topp. Ndax dañuy tàmbalee ci tabaxu kër dëkk wala dañuy tabax nit ba pare? Fan lañ ci war a tàmbalee? Loolu itam priorité yi dañ koo war a gën a xam. Ndax ñun ci murit gi danañ investir lu baree bari ci tabax ay njéendi yu mag, waaye par rapport li ñuy investir ci tabax doomu aadama yi, lu tuuti la cay doon. Te moo ne day soo tabaxee njënd yi ba mel ne war a mel te tabaxoo doomu aadama yi, doomu aadama yooyu ñooy ñëw màbb la nga doon tabax. Kon tam priorité tam ñu war cee xool fan lañ ciy tàmbalee ak buñ cey jiite ak bu cay topp. Suñ gënee tënk, am na boo xam dem xëy na suñuy def yi ci la bokk, mooy ëppal. Ëppal ci suñuy mbir jubluwaay bu fes la ci doxalinu murid yi. Xool ko rek ci col gi, nit ku sol juróomi mbubb ak ñaari caay wala ñetti caay, loolu wax dëgg Yàlla xër la, ëppal. Loolu moom boo ko xoolee ci yére yi, xool ko ci doxin yi, xool ko ci waxin yi, da nga ko ciy xam. Noonu dañu jàpp bala ngaa nekk murid saada, booy wax sax doo, il faut nga feeñal ko pour ñu mën neex ne murid saada, wala booy dox ak yu mel noonu. Loolu ëppal la goo xam ne ni foofu da nga ki noonu mu feeñe ci col geeg doxin weeg waxin wi nag, noonu la feeñe ci fànn yu baree bari. Te ëppal nag ku nekk xam na ne jigul am njàngale.
Te li ci ëpp na la koy jur mooy lu ñuy gis keneen ko ëppal wan ñu ko, ñu jàpp ne ñu dañoo war a ëppal wan ko ne ñoo la gën a ëppal. Kon digg doomu gi defe naa ne war nañ koy gën a bàyyi xel. Xëy na kon bi may daanee rek mu tënk li ci des, li ñuy tuddee nag ay attaque ne ñoo xam dañ ne dañuy song murit gi. Loolu xëy na ñiy jóge ci biir di ko song moom taxuñ ñuy wax, waaye ñi ñuy tuumaal ci biir ne dañoo bokk ci murit gi ba noppi di song murit gi, loolu def naa ne mawdu la wala boog tomb la boo xam ne nii laaj na ñu koy waxtaane ci ndànk ak teey akum xel, ndax mën naa ubbi bunt boo xam la muy jur ci safaan moo ëpp foofu la muy jur ci lu nuy jariñ. Te nag war na noo gën a bàyyi xel mutaassibun, ñi nga xam ne nii dañoo parparloo ba mu fër ba mu fës, ak ñi ëppal ak ñi ay dogma yiin. Dogmatique mooy nit koo xam ne nii pas-pasam dëgër na lool, waaye nag am xel da koo lalul. Ko ñooñu seen danger lu am lu leer naññ la ci biir yoonu murit. Ñooy ñi nga xam ne nii aqallu sëy wala boog lu gën a tuuti rek ñu sànni la tuuma joo xam ne nii kenn du ko mën a raxas. Tey fi mu nekk nii ñun ñii ku ci toppoon rek maanaam teg defal sa wird yow mi yoon rek muy sëñ beeg a baax. Léegi nga gis ku la nii déggal mu naan sëñ bi suñu weesu baax mu naan sëñ beeg a baax. Waaw, baax moom boo ko sa wax foo jëm nag. Loolu tam nga xam ne loolu nga gis loolu ëppal gi ak ñàkk a tegu jëm xel moo koy indi. Am na ku may nettali ne ma toog na ci jataay ñu sant nit waxtaan, mu tàmbali waxtaan ne sëñ bi de nit la woon koo xam ne nee na mel ni mag mu am pastéef jóg dagg ko ne dégg leen nee na sëñ bi nit la woon. Te ëppal googu maanaam xeetu xër gu ëpp googu ci te teguñ cim xel danger la ci sunu biir te mi ngi ci sunu biir. Loolu nag lam jur mooy léeg-léegi am ñoo xam ne nii yoon yi dafa mënoon a jariñ ci ñoom lool te xañ ñu ko, te ñooñu ñooñ ñu koy xañ. Am na ay symbole yu ne ci yoonu murit yoo xam ne ni ku jàpp ne maanaam mën nga leen a wàññi seen crédibilité, mën ngaa leen a dénigrer ci biir mbooloo yi, jàpp ne ñoom ngay lor, jàppal ne la ngay lor njàngaleem sëñ bi moo gën a bari su fekkee mënees naa lor njàngaleem sëñ bi, ndax ñooñu am nañ wàccuwaay boo xam ne nii boo sikki sàkkaat seen mbir rek mën nga caa puus ñeneen ñu sikki sàkka ci. Kon ñooñu itam ñu gis ne am nañ ci biir suñu biir ñoo xam ne nii waroon nañ leen a mën a jariñoo lool, te lañu ko xañ nag mooy liñ leen tudde ne dañuy song njàngaleem sëñ bi wala boog dañoo weddi, te ña leen koy tuumaal nag ñu ëpp ci ñoom seen yëfi bopp moo tax ñu leen koy tuumaal. Kon daal xam naa ne bu nu wàccee kàddu gi daal nañ tënk foofu rek wane ne daal defi lu am solo la ci dundu doomu aadama, ndax mooy defar nit góor dëgg-dëgg, defi moo koy tabax. Moo tax ñi nga xàmmee jàmbaar yi ci seenu taxaw jàmbaarloog seeni defi wala ñu daw defi yi leen di song, foofu ci lañu di xàmmee. Moo tax ñenn sax dañuy wax ne sa dund boo demee ba gis ne dara amul looy defee sa kanam, da ngay créer defi ngir mën a jàmbaarloog moom, ngir mën a tabax sa bopp. Moo tax ñu jàpp ne avenir ëllëgi yoonu murit mi ngi gën a tënku ci sunu taxawaay ñun ci jàmmarloog défi yi nga xam ne ni am na yuñ ci tudd, xëy na ñi ñëw sama gannaaw danañ ci tudd yeneen. Ñu gis nag ne ñun liñ soxla kon fi mu nekk nii mooy beesal, waaye itam nag dellu ci cosaan, boole ñaar yëpp, te sori lii lépp xeetu way fi nga way way deng ne dara du soppiku. Loolu itam il faut que ñu bàyyi ci xel. Encerclement te mooy taxaw di wër sa bopp, loolu itam ñu jéem ko sori, ndax kat léeg-léeg nga dégg ko ñu teg ci kanam mbooloo mu ne fës naa yéene dara du soppiku, kon mooy fës yéene def dara, ndax boo fas yéene dara il faut que dara soppiku. Moo tax kon soppi beesal ak bañ a way fi ñu nekk, gis nañ ne loolu moom ci li ñu gën a soxla ci liy ñëw ëllëg ci la bokk. Waaye nag boole ñett mooy xam-xam ak éducation ak formation, yooyu yëpp ñu boole ci gën cee liggéey, ndax ku nekk xam na ne jëf joo xam ne ni ab xam ak xam lalu ko, sëñ bi wax na ko fu baree bari, nee na moo loo pës pënd boo jëri mu ànd ak ngelaw luy naaw di wéy ñooyam. Kon gën a fonkaat njàng mi, gën a xamalaat nit ñi njàng mi ñuy wax fii nag, surtout bu dee li jëm ci sëñ bi, moo ñu jàngale sëñ bi ci façon bu académique, mooy lépp loo xam ne ni ay nettali la, dégg naag yaakaar naag moom baax nee na ma te teguwul fi wér, Ñu raxas ko ca bam set. Jéem a jàngale sëñ bi nam binde ak mag ñi nga xam wóor nañu ñi sëñ bi moo leen yar, wala boog wóor nañu la ñuy wax waxi sëñ bi la. Waaye itam njàngale moo xam ne dañ koy def ci nit ñi, mu feeñ ci seeni jikko, feeñ ci seeni melokaan. Buñ jàngalee sëñ bi rek mu nekk ay ñaan yoo xam ne nii da nga koy répété suba ngoon di tifli sa kanam. Léeg-léegi sax genn teewlu ci wàllu xol du ca nekk. Koo gis ci ñun ñi mi ngee ko dollam dollu xasida mën naa am, waaye ñu bare ñëw ñun ñoo xamul ne xasida yi ay orientation ak i tegtal moo ci nekk. Sëñ bi ni mu bëgg ñu mel ko, lu baree bari ci xasida yi la ko def. Am na ci yoo xam nag ay deeyaale ak boromam la, ak yoo xam ay ñaan la, waaye am na ci yoo xam ne ay melokaan ak i comportement la ciy jàngale. Loolu itam ñu war koo gën a xàmmee ci biir njàngale mi. Kon njàngale moomu bokk na ci li ñu mën a dimbale ngir ëllëg ñu mën a jàmmarloog defi yooyu, mooy mbir yi leer ci suñu bopp. Éducation nag mooy ñu fexe ba valeur yooyu ñu doon jàngale muy théoriquement, ñu def ko ay comportement ci nit ñi, mooy jëmbat ci ñoom ay cëslaay ak i jikko yoo xam dana dëppook suñuy pas-pas ak suñuy aada, waaye itam dana dëppook citoyenneté bu am bu baax, mel na mu war a mel. Loolu dafa dañu dimbale. Mu des nag formation. Formation ak jàngale wuute nañ, ndax da ngay jàngale ba pare ñu door laa former. Boo doon jàngale tey, da ngay jàngale ba xam li nga war a xam, ñu door laa former nga nekk jàngalekat. Moo tax nit ki bu xamee li ma ko doon xam ba noppi nag, dañ koy former ci la mu war a nekk. Moo tax métier ak yu mel noonu dañ ciy former nit. Ka nga bëgg mu nekk maçon wala menuisier wala yu mel noonu, da nga ko cay former. Kon ki nga bëgg mu nekk ëllëg ci kanam mbooloo mi di leen jiite, kooku dañ ko war a former. Ndax jiite mooy métier mi gën a jafe ci métier yi, donte xëy na ñu ba jàpp ne dafa yomb, waaye jiite moo gën a jafe ci métier yi. Sëñ bi nag waxoon na ko ne yaa in xiftum xajal fa qaddimu taxalluman ala xamal. Kon daal formation boobu war nañ cee boole ñu xam wax yi, mooy ñu conscientiser nit ñi, mooy ñu am conscience, prise de conscience, te mooy nga xam lii daw ci àdduna bi ba noppi am ci taxawaay bu leer nañ. Waaye nag nga ubbi ko ci ñeneen ñi te bañ a seey, mooy nga mën a ubbi ko te mën a garder sa identité. Loolu danañ koy soxla ci ñi nga xam ne nii ñooy doon suñuy njiit ëllëg. Xam naa daal lay tënk lépp mooy kon bépp jéego bu ñuy dox ci liy ñëw, war nañ cee moytu. Luñ gën a mën a moytu nag mooy fayantoo, wokk na ma danaa ko xori. Ndax kat nit bu fekkee da ngeen di bëre, boo fexee ba mu xëcc la dugal la ci maniinam, dan la daan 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 bu gaaw a gaaw la lay daan. Am na koo xam tey ci misaal tey wax ju ñaaw rek la ko Yàlla mën noonu. Fi ne boo duggee ak moom ci jokkalanteem wax ju ñaaw, mën na laa wax loo xam ne yow maanaam faatu ñu suul la mooy gënal nga tontu ko ci wax jooju. Kon loolu jëflante googu tam ñu gën cee bàyyi. Kon loolu xam naa loolu lañ bëggoon a tënk, Sëñ Saam, Sëñ Abo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fikum, Sëriñ Fallu, ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko, muy yu leer, macha allahu, ca nosu doon loo xam ne lees mën a jàpp la, waaye lu ñu war a mën a jariñoo la. Niñ ko waxe woon ci tàmbali bi, mooy liy dëkk nit ki moom, jëflanteeg moom mooy tax a jëm kanam. Te gis nañ sëriñ bi ci am njàngaleem muy wax ne jañ ak luy yàq moo gën, moo war a jiitu ci ñoddi njariñ. Waaw, darul mafasidi moom la ñu war a jiital ci ñoddi njariñ. Boo demee ci Masalikul Jinaan, mi ngi xamle ne jéem a xam jàngoro, sa jàngoroy xol, saafara ko moo war a jiitu, ndax moo gën a jafe. Kon lii mu wax mooy jéem a xam défi yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam, ndax Sëriñ Tuubaa moom rëdd xàll na xàll lu leer, jàngale ko, yare ci. Waaye li ñuy jafeel moom mooy dégg gi ñu war a am ak yenn melokaan yu nekk ci suñu biir. Te yooyu Sëriñ Fàllu indi na ci lu leer a leer, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, joxe na ci misaal yu leer a leer. Kon yàlla na Yàlla fayal la, yàlla na Yàlla ñu defal ak dégg ak topp. Kon xam naa dinañ ñëwaat pour def synthèse bi, waaye balaa boobu dañuy jox Sëriñ Abo mu def benn toftal Ci waxtaan wii nga xam ne moom la Sëriñ Fàllu doon waxtaane, Sëriñ Abo, ni ñu ko xamee, macha Allah, mu doon gëstukat moom it, koo xam ne dunduk borom saam def na ci ay liggéey. Dégg nañ ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ne doon na ko ci def, te xam nañ ne lépp loo xam ne wax nañ ko ci am njàngale, bu ñu xoolee ci dunduk maam borom saam dinañ ci gis ay bind yoo xam ne dinañ ko mën a jariñoo. Kon moom la ñuy jox kàddu gi mu indi ay toftal, mooy commentaire ci li nga xam ne mooy waxtaan wi nga xam ne moom la sëñ Fallou Bousso doon Assane. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan suñu borom mu barkeel xam-xam bi, gën ko yaatal ca sàmm la. Kon sëñ Fallou, bisimilah.